Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee, jox leen seen wàccuwaay. Tey nag dañuy dalal gan bu mat gan, muy Bou Siteu. Ku ne Bou Siteu ne nit ku saf xorom, ku ne Bou Siteu ne nit koo xam ne ni dafay dindi stress. Tey nag moom la ñuy dalal.
Wala amul.
Waaw, loolu dafa leer.
Mais avant ñoo dugg ci sujet bi, dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo, nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, wax ñu saxlaat ci commentaire yi. Sama gars yi, vidéo bi seetaan leen ko commencement bi ba muy jeex, ndax Bou Siteu moom da ngay reetaan bay bëgg a dee.
Bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo, bul fàtte abonné, liker, partager, parce que ça nous aide vraiment.
Mais Bou Siteu, dañuy dégg Bou Siteu, Bou Siteu, buzz yu bari na, coow li bari na, te ñu bëri xamuñu kat mooy Bou Siteu. Ñu bëri xamuñu Bou Siteu ba mu nekkee xale lan la doon def ak fan la juddoo. Kan mooy Bou Siteu?
Waaw, fi ma juddoo yoroo ko muy Géejawaay. Bou Siteu, ku ko xam-xam ni Bou Siteu doomu Géejawaay laa, te deretu Géejawaay mooy daw suma yaram. Mais waaw, Géejawaay laa defee lépp parc. Di nuyu sama ASC bi que démb dañ doon football. Xam nga, di leen nuyu bu baax, ASC Lamine Sarr parc quoi. Laa juddoo fa, laa yaroo fa, laa màggee, xam nga, maanaam fa laa dundee sama enfance daal.
Quoi, ok.
Mais Bou Siteu, jàng école, est-ce que am nga niveau bu baax a baax? Yow, lan mooy devise du Sénégal? Devise du Sénégal, lan mooy devise du Sénégal?
Waaw, muy maanaam chômage rek. Sénégal bu bëri chômage, maanaam xam nga, ma yërëm jeunesse bi nag. Wallaahi, chômage bi dafa bëri si Sénégal, te chômage bi maanaam dafa war a dee Sénégal yee.
Bu ah mooy yéen.
Bu waxuma la chômage de, lan mooy devise du Sénégal laa la laaj. Lan mooy devise du Sénégal?
Mais Yankhoba Diattara, Yankhoba Diattara, wala nga woo Iliman Lam, wala nga bu la neexee sax nga ni Iliman Lam, parce que ñooñu ay devise du Sénégal lañ, ay porteurs de voix yoo xamante ni maanaam ay royukaay lañ.
La ilaha illa astafurlah.
Mais bu gannaaw nee nga devise du Sénégal mooy chômage bu metti, ñu d'accord ci yow, ndax ku ne Sénégal ne réew bi nga xam ne nii ñàkk na liggéey, jeunesse bi ci mbedd mi la ñuy toog, ñu ci ëpp di ataaya. Mais dañ lay laaj, Sénégal ñaata région la am? Xam nga luy région? Sénégal ñaata région la am?
Sénégal instant yi ay 200 nangam région. Instant yi ay 200 na yow région yi, yow xoolal, duggal Thiès.
Sénégal ñaata région la am? Ñaata région?
Région.
Région, waaw.
Waaw, région ay 200 nangam rek.
Ay 200 et quelques régions.
Waaw, ndax parce que boo xoolee Sénégal nu mu toll, limal dëkk yi: Thiès, Fatick, Tambacounda, nga dem ay Bignona, nga dem ay Kaolack, nga dem tamit dëkku nga ay mexe ku si mel ne Ahmed borom noo Carolina, suma papa, suma lépp, koo xamante ne maanaam bu ma doon woo nii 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 comme ça, mu may woo téléphone nii, ñuy waxtaan nii, Macky Sall bu ma wowoon sax damay coupé Macky Sall.
Ah bon?
Waaw, te parce que maanaam bëgg nit di ko jàngal nu ñuy nappee.
D'accord.
Waaw, bëgguma may ñëw sa tefes chaque jour nga may may jën. Mais soo ma mayee jën, damay dem samay njaboot laa koy dundal ak jeunesse bi. Mais jàngal ma nu ñuy nappee, mu mën a jàngal ñeneen ak ñeneen nu ñuy nappee.
Très bien.
Moo tax kooku noonu.
Très bien. Yaa ngi fi
Mën a caan rek ngeen di fuurale tànk.
Mais Bou Siteu, ku ne Bou Siteu xam ne Bou Siteu dafa bëgg Amérique, dafa bëgg tukki. Déggoon naa la ci ay wàllu tukki. Naka nga def ak sa yoonu tukki bi nga xam ne nii diggoon nañ la ko?
Waaw, fu ma si toll muy ku si mel ni suma papa, suma lépp laay wax, te parce que Bou Siteu, ku ko xam-xam ni Bou Siteu international la, te ñëpp gis nañ ni Bou Siteu mi nit ñi dañ ko war a jàppale mu dem yokk doole, te parce que mbër yi nii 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 di dem Amérique di ñëw. Mais lan lañ ma ëppalee di ca xasaa guddi yi nii?
Mais Bu d'accord, ëpp ñu la influence, ëpp ñu la audience, ndax Keroog bi corona ñëwee, yow yaa tax nit ñi xam lan mooy corona.
Lan? Ma dàq leen a communiquer. Ñi maa tax ñi
Parce que wax nga ñu ni corona daf lay romb.
Waaw.
Bu la rombee, bu la dalee, faatu nga fa yàllaaw.
Cas importé.
Cas importé.
Mooy cas bi gën a garaaw, bu la dalee faatu nga yàllaaw.
Cas yoo xam nga yooyu yëpp.
Mais Bou Siteu, yoonu Nicaragua bi, lu tax demoo ci? Ginnaaw yow da nga bëgg a dem Amérique, lu tax demoo yoonu Nicaragua bi, ak lan moo tax nga teg ko ci suuf?
Waaw, yoonu Nicaragua bi meroon naa fi bëre samay combat, ma wéet ci samay combat. Géejawaay, mbëru géejawaay ñëpp seetaan ma, yàqamti booy bi bërewaat daanu pour suulu, te parce que xam nañ ni booy bi dafa moom jeunesse bi rek. Maanaam man ba mu dugg see si làmb, man xaw ma woon ni sax ay jeunesse bi ay yooyu. Maanaam man ba may dugg si làmb, man xaw ma woon ay jeunesse de. Maanaam man dama yàgg a taxawu jeunesse bi, yàgg a taxawu prisonniers yi.
Ndeysaan.
Xam nga.
Nuyu leen parce que ñoom ñëpp 11 13 kese la ñuy seetaan.
Instant ñu ngi may seetaan, ku si mel ne ay ñoom booy. Instant nag maa ngi waaj benn social boo xam si prison bi laa ko war a def.
Ndeysaan.
Te parce que sama boy yi maanaam dañoo bëgg mburaake. Ku si mel ne ñoom Moussa bu ndaw, ay Rona. Instant ñu ngi may seetaan, ñu ngi ba gosaas.
Ndeysaan.
Xam nga si prison yi, si àll bi.
Booy dem moo ma ñu ànd, man tam ma am lu ma ci def, dégg
Waaw, jeex na. Le 12 bii nii laa koy def social boo xam ne.
Wala amul.
Waaw, loolu dafa leer.
Nicaragua bi teg nga ko ci suuf.
Non, yéenu Nicaragua, ku si mel ne Adama Bey, Adama Bey moo yónni lum PDG. Lum PDG taal oto mu ñëw ba diwaan Pël ne ma Adama Bey moo ma yónni. Adama Bey nekk nit ku baax, neex a fekk si bureau am. Xam nga rek mu ne ma lum waxal ma Bou Siteu demal ba këram, mu taal oto mu ñëw ba Tivaouane Peulh ne ma lum kii moo ma yónni. Adama Bey, Adama Bey nee na jëlal yoonu Nicaragua bi nga tegee ko nële. Ma jël yoonu Nicaragua bi tegee ko nële, déggal Adama Bey.
Waaw.
Waaw.
C'est bon.
Xam nga nit bu la bàyyiloo dara dina am si lu mu la jàppaloo. Waaw, te boobu léegi maa ngi toog di déglu daal, aj naa yoonu Nicaragua beeg lépp. Jël naa ko teg ko ci suuf daal.
Dafa désolé waay.
Mais DJ Kheucha, bu nga xam ne tukki rek la bëgg, Amérique lay rêvé, di dox ci suufu Amérique yi, ndax boo moom moo fi waxoon doon pauvre Amérique moo ko gën a doon milliardaire biir Sénégal, nga koy ñaanal mu bañ a tukki. Ah bu loo wax ci loolu? Kii mu ngi yàq sa émission bi de.
Non, bu ma ñaanal loolu, bu ma ñaanal loolu. Mais yaa ngi yàq sama émission, yaa ngi yàq sama, yaa ngi maanaam xam nga rek kenn mënul wax lépp daal. Yaa ngi tas sama yaakaar. Man fan yi xaw ma lan lii tas sama yaakaar si 2 mois yi xam ne keroog invité nañ ma télé, am ku woote naan man la Modou Gueye héritage, di yàq deru Modou Gueye héritage, naan ma may na ma 1 million. Tas yaakaaru prisonnier yi ak social bi ma waroon def si prison bi.
Maa leen la bu nee na ma Bu ma waxat ma ñaanal lool.
Ma rek.
Kon bu yow tukki rek gis.
Maanaam dama war a tukki di dem di voyage yi.
Yow de bola.
di dem Di ñëw di taxaw suma ay booy.
Waaw, ndeysaan.
Man dafa jot nit nit yëkkati ay centaine de millions, mais Mais nag lu ñu naan ku la ñee du la jàppale.
Ndeysaan. Baal ma. Dëgg la.
Waaw, ku la ñee du la, te li ngeen may ñee yoruma dara. Lii nii ma sol nii rek, benn soxna su baax moom, maanaam ku bëgg Bou Siteu. Waaw, ñu koy wax Mboose Gueye, borom Géejawaay.
Moo la ko jox ah.
Ferme-moi.
Moi, je suis choqué. Mais Bou Siteu, bu ñu jógee ci loolu, yow ak CNG, lan mooy sa problème? Lan ngeen jotee ba ñu dagg sa xaalis? Ndax gisoon nañ nga génn fii di leen demander pardon gannaaw bi nga génnee wax lu la metti ci ñoom. Lan mooy seen problème, yow ak waa CNG, ba gis nañ tamit aj nañ la fi?
Te gis nga instant yi verdict bi génn na, aj nañ ma 6 mois. Waa CNG yàqal ma ay centaine de millions.
Comment ça?
Parce que Yàlla, 6 mois lañ ma aj.
Mais lu tax ñu aj la?
Mais lu tax ñu aj ma muy Bou Siteu bégal yu muy bégal sénégalais ak nu mu toppee jeunesse bi ak nu muy waxalee jeunesse bi ak tamit di xeexal mbër yu ndaw yi nga xam seen loxo.
Mais CNG Xanaa xamuñu yaay mbër bi gën a siiw jamono ji ci àddina.
Non, xam nañ ko, ku si mel ne ñambe ay ñambe ay max nekk CNG, mais aj Bou Siteu 6 mois, mais loolu ku ko dégg ak Bou Siteu lépp lu mu mënti def te defuma dara. Ay cadre communication, xam nga CNG chaque année dañuy génne ay kii yoo xam te ne ay Non, maanaam dañuy teg ay règlement yoo xam te ni man xale laa, man yooyu ay Balla Gaye 2 ñooy yëg yooyu, man du ma yëg yooyu.
Ay communication, ay kii yu bees, ay charte yu bees quoi.
Man xale laa, damay ñaxtu si lamb laa nekk di góorgóorlu di taqale. Man awma métier, lamb laa am mu nekk suma métier. Kon tey jii bu dee ay affaire communication booy bi di foo.
Wala amul.
Waaw, loolu dafa leer.
Mais Bou Siteu, waa CNG bi ñu la daggee sa xaalis, ñaata ci des? Xanaa liñ la dagg war nga dese loo xam ne nii sax di nga ci mën a faj say soxla. Ñaata la la waa CNG jox bi ñu daggee sa xaalis bi yëpp? Ñaata moo ci des?
Ay CNG si dañ maa dagg ba mu des 6000, te sama xaay ba ma demee dañ ma dagg normalement. Mais loolu wax boobu noonu ma wax mu moo tax ñu taj.
Ah, mais buñ la daggee, bu la neexee wax ni dañ la dagg, non?
Waaw, dama ko wax te ba ma jotee sama xaaj joxuñu ma ko normal, dañ maa dagg dagg yu métti si xale bu nekk ci yoon. Ma génn wax ko, ñu woo ma, convoqué ma, ñu ne ma léegi da ngay génnaat wax jégalu. Man tam ma ne leen man moom damay foo, ndax lu ma wax yow, lu ma wax TikTok bi dinañ ko TikTok wala duñ ko TikTok. Man lépp lu ma wax TikTok la. May foo noonu rek, ñu woo ma, convoqué ma. Ma yaakaar ne lu ne ñu ne ma génnal nga jégalu. Ma génn def sorte jégalu, jégalu CNG, tagg waa CNG. Ma xëy 4 jours ñu ne ma verdict bi génn, aj nañ la 6 mois ci benn xale bu nekk ci yoon, nga yàqal ma ay centaine de millions. Mais nag du ma taxaw fenn di leen jégalu.
Dafa désolé waay.
Ah, te muy dëgg, Bou Siteu, waa CNG bu ñu defee loolu moom defuñu lu yoon, ndax Bou Siteu moom yow boo bëreewul sax day neex, boo daanee day neex, boo daanoo day neex. Kon donc CNG ñu ngi leen di ñaan Bou Siteu 6 mois yi ngeen ko aj ngeen teggi ko, ndax Bou Siteu dafay bégal sénégalais yi. Mais pour ñu jeexal, Bou Siteu, dañ lay wax nga wax ñu lan mooy hymne national, nga woyal ñu ko Maanaam nga woyal ñu hymne national du Sénégal. Ñu ngi lay déglu.
Waaw, PC tous vokora après valation le rioro alosi la danza de rase, la danza de rase, les supore sene do soleil sa des trois, soleil sa des trois. Beaucoup Moussani Amadou Zerino les Rizou Madide la danza de rasin. Waa jeex na, loolu la foofu la. Man ma damaa kii de, yow gis ma nii nii rek, maanaam masala daal laf cat.
Sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon. Bou Siteu lañ doon dalal. Bou Siteu, xale bu téye buzz bi, xale bi nga xam ne nii bu daanoo dafay neex, bu daanee dafay neex. Waa CNG, 6 mois yi ngeen aj Bou Siteu, teggi leen ko, ndax Bou Siteu sénégalais dañ ko soxla. Bou Siteu, Bou Siteu askan bi la, Bou Siteu diaspora bi la. J'espère que ne vidéo bi neex na leen. Bu nekkee vidéo bi neex na leen, ngeen aimé vidéo bi, partage ko, wax leen ñu seen xalaat ci commentaire yi. Di leen jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.